Summa inna kaatiba haadihi alxuroofi, topp naka aji bind yi lay araf, amara digal na kulla man képp koo xam ne nadara xool na fi haadal xatti ci mi la mbind, min aqaaribihi ci ay jegeñaaleem, wa talaamidatihi ak ay dongoom, bi ikraami xaamilihi ci teral aji yore mbind mi, wal ihsaani ak rafetal ga ilayhi jëm ci moom, qadra taaqatihim kem seen kàttan, maxal iqaani ànd wóolu ga bi annahu ci naka moom minal muqarrabina bokk na ci ñañu jegeñal. Wasmuhu turam nag al Bashir ibnu Abdillah al Alfaxiyu. Wa anna kulla man ak naka képp koo xam ne faxala def na daalika loolu, fa ajruhu ab yoolam alallahi yàllaa ko warlu, wallaahu yàlla wakiilun kuñ wakiil la xalaamaa ci li nga xam ne naqul dana ko wax naqulu. Wa yow mu sabuti bi sub gaawu ba ëllësi bi nga xam ne kutiba bindeef na fii ci moom haadal xabtu mi la mbind, aaxiru tawajjuhil a'daa yi mooy mujjug dëgmaluk noon ya al arbaxat yi di yent, ilaa kaatibi haadihi al xoroofi jëm ci aji bind yi lay araf, bi shay'in ci dara maalum man di doon abadan faw. Lii mu bind nii dafa am naar ba mu ko joxoon, mu ne nag ku bokk ci samay mbokk mbaa ci samay taalibe bu gisee mbind mii, digal na ko mu teral ki yore mbind mi te tudd al Bashir ibnu Abdillah al Alfaxiyu. Samay mbokk ak samay taalibe ku ci gis jëmm ji yore mbind mi na ko teral, defal ko lu baax kem kàttanam, te mu wóor ko ne kat moom moomu ku sore sore la ci man, daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo sore ci man lool. Kon nag digal naa sama mbokk mu ko gis mbaa sama taalibe bu ko gis mu teral ko te defal ko lu baax kem kàttanam, te wóor ko ne yàlla moo warlu ak payam, te li may wax yàlla seere na ko. Mu ne itam bisub gaawu bi nga xam ne ci laa bind mbind mii, ci la ma ñeenti noon yi di mujj dëgmale. Noon yi mu tuddoon muy an nafsu, ad dunya, a cheytaan, al hawa. Nee na bisub gaawu bii lañ may mujj dëgmalati ci bëgg maa teg dara dara loo xam ne lu ñuy moytu la tey ci mujj. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Amma baadu, fa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fa ataani dikkal na ma xattuka sa mbind ma allazi ma nga xam ne sa alta laaj nga fii ci moom asiya ay yëf shatta yi di way teqalikoo, maanaam mbir yu wuute wuute. Amal jawaabu ndaal tontu la fii su'aalika ci sa laaj an aqiqati dunya walis dëgg-dëgg àdduna. Fa dunya àdduna ibaratun aw waxin la wala aw firiwin la xammaa walis la nga xam ne bayna samaay nekk diggante asamaan wal ardi ak suuf si. Fa man ahabba ku sopp shay'an dara fii maa ca la nga xam ne bayna samaay nekk diggante asamaan wal ardi ak suuf si li xëyri wajhillaahi ngir lu dul jëmm yàlla ja taxaalal karim, fa xadd ahabba kon sopp na adduniya àdduna. Wa man ahabba ku sopp shay'an dara fii maa ca la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante li wajhillaahi ngir jëmm yàlla taala al karim, fa xadd ahabba kon sopp na allah yàlla. Sëñ bi daa bind bismillahi rahmaani rahim teg ci sant yàlla julli ci yonante bi, daal di delloo nuyoo kako bindoon di ko laaj, teg ci ne ko nag jot naa ci sa mbind mi nga xam ne da nga caa laaj ay mbiri mbir yu wuute wuute. Bi nga njëkk a laaj nag muy lan mooy dëgg-dëgg àdduna. Bi ne àdduna luñ ci jublu, àdduna mooy li nekk diggante Suuf si nga nekk ak asamaan si nga xam ne moo tiim àdduna gën laa jege. Diggante suuf si ak asamaan see ngay seen mooy àdduna. Loo ci bëgg te Yàlla taxut, kon àdduna nga bëgg. Loo ci bëgg nag te Yàlla tax, kon Yàlla nga bëgg. Wa amma su'aaluka, ndaal sag laaj, xamma walis la nga xam ne yuxriju dana génne, yuxriju xubba dunya, sopp àdduna, minal qalbi ci xol ba, fa iraadatu wajhillaahi mooy na mu jëm Yàlla ja taxaalal karim fi kulli shay'in ci mépp mbir. Mu ne ko da nga caa tegoon laaj nu ñu def ba mucc ci sopp àdduna. Ku bëgg àddina nekk ci xolam, mu bëgg nag lu ko génne, nu muy def? Mu ne ko mooy day fexe ba mbir mu ne mu namm ca jëmm yàllay kese. Bu dee farlu ci di jéema namm jëmm yàllay kese ci mbir mu ne, nga xam ne moom daal dana jéem mbir mu ne Yàlla kese la cay namm, Yàlla rek la cay seet, Yàlla rek la cay ngéejoo am ngërëmam. Ku def loolu day Yàlla génne ci xolam bëgg àdduna. Wa amma su'aaluka, ndaal sag laaj, xamma walis la nga xam ne yudxilu dana dugal fil qalbi ci xol bi xubba rasulillahi, sopp yonent bi Yàlla ba, sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, wa xubba saalihiina ak sopp way baax ña, fa buxdu a'daa illaahi mooy bañ noonu Yàlla yi taala sirran ci lu nëbbu wa xalaaniyatan ak ci lu feeñ. Fa man abxada ku bañ a'daa Allahi noonu Yàlla yi taala, adxala dugal allahu Yàlla tabaraka wa taala xubba rasulillahi sopp yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallama wa barak, wa xubba xibaadihi ak sopp jaamam ña assaalihiina ña di way baax fi qalbihi ci xolam. Mu ne ko da nga caa tegoon laaj lan mooy dugal sopp yonante bi gaa yu baax yi ci xolub nit. Nit bu bëggee Yàlla def ci xolam sopp yonante bi ak sopp gaa yu baax yi, nu muy def? Loolu nga laajoon. Mu ne ko nag mooy da ngay bañ mboolem noonu Yàlla yi ci biir ak ci bitti. Ku bañ mboolem noonu Yàlla yi, Yàlla def ci xolam sopp yonante bi ak sopp gaa yu baax yi. Moom sëriñ bi ci boppam sax waxaan na ci Muqaddamatul Amdaax ne xilaau dawil ishraaki lii xaada kullama rajawtu. Bañ ak bañanteeg noonu Yàlla yi, te mooy ñi koy bokkaaleel, ci la ma Yàlla maye lépp lu ma doon yaakaar ak xemem ak ngéejoo. Noonu Yàlla yi mooy ñi koy weddee kay bokkaaleel. Mu ne ko nag ku bañ ñooñu rek, kon Yàlla dugal ci xolam sopp yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak sopp itam gaa yu baax yi. Wa amma su'aaluka, ndaal sag laaj, xamma walis ana lan yoojibu dana waral sixatal qalbi wérug xol wa sixatal jasadi ak wérug yaram. Fa man laa sama ku taqoo mujaalasatal aarifiina toogaaleeg way xam ña billaahi ci Yàlla taala, alwaasiliina ña di way àgg, almoosiliina ña di way àggale laxoo jëm ci moom Yàlla subhaanahu wa taala, saxa kon wér qalbuhoo xolam, wa shufiyat te saafaraaf ko min maradil aybi ci tawati ayub. Wa man laa sama ku taqoo aljooxa xiif ba almutawassita bay aji digg doomu, bi an laa yudxila ci mu bañ a dugal taxaaman ñam xalaa taxaamin ci aw ñam, saxa kon wér jismuhoo yaramam. Mu ne ko da nga caa teg laaj lan mooy maye wérug xol ak wérug yaram. Luy maye xol bu set wecc Yaa mu wér céng. Mu ne ko liy maye xol bu set bu sell moom mooy di toogaaleeg nit Yàlla yi nga xam ne dañoo àgg ci Yàlla te di ca àggale ñu àgg te mën a àggale ñeneen. Kuy toogaale ñoom rek daal di amee xol bu set, xol bu taqul dara ci lu Yàlla bëggut. Lay maye nag wérug yaram mooy fexe ba bañ a dugal ñam ci ñam, mooy bala ngaa lekk xiif, te boo lekkee lu yam rek daal di bàyyi, te nag bañ caa tegaat dara dara ba loola rees ba nga xam ne daal ñam nekkatul ca biir ba. Mu ne ko ku sax ci noonu daal di am wérug yaram. Wa amma kasratu duyooni ndaal barik bor ya, wa qillatul maali ak néewug alal ga, fa man laasama ku taqoo tilaawata suuratil waaqihati, jàng saaru waaqiha, fii kulli laylatin ci képp guddi, maxa sidxi ànd akuk dëggal, wal ixlaas akuk sellal, xudiyat kon fajeef du yoonuhoo ay borom, wa kasrate bari maaluhu alalam. Mu ne ko dangaa laaj ku bari ay bor néew wërsëg nu muy def ba tàggoo ki bor te bari wërsëg. Nekk loolu mooy dangay def guddi gu ne nga jàng saaru waaqiya, te boo koy jàng sa xol wóolu ne saaru waaqiya wi ngay jàng Yàlla mën na la ci may li nga bëgg, muy wërsëg wu yaatoo yaatu ak teqalikoo ki bor. Da ngay boole dëggu ak sellal. Bu ne rek dégg naa ne jàng saaru waaqiya guddi gu ne day maye wërsëg, day tax nga tàggoo ki bor, nga ne naa seet ba xam ndax dëgg la am déet. Da ngay gëm ne lu ama am la, di ko def nag rafet ci njort. Kon Yàlla daal lay may alal ju bare bari nga tàggoo ki bor. Wa amma duhaa yi ndaal samak ñaan laka ñeel la, aw i'taa yi wala samak jox laka ñeel la maalan alal kasiiran ju di aji bari, faqad a'taytuka jox naa la suuratal waaqiha. Mu ne ko danga ne naa la ñaanal mbaa boog ma may la alal ju baree bari. Mu ne ko loolu nag saar waaqiha wi ma la jox te wax la nga saxoo ko guddi gu ne doy na sëkk, jàppal ci loolu. Wa amma duhaa ndaal ñaan nga, faqad daxawtu ñaan naa allah Yàlla tabaraka wa taala laka ñeel la qabla an tatlubahu ci njëkk di ko sàkku min ni ci man, ayyuhal axu yow mbokk mi, al muhibbu mi aji sopp. Mu ne ko li nga ne nag ma ñaanal la, ne la wóor ne laata ngay sàkku ci man ma ñaanal la, fekk na ma ñaanal la ba noppi, yow mi nga xam ne dangay sama mbokk te di ku ma sopp. Wa haadihi al ajwibatu yi lay tontu man xoolatu lu ñu toxale la min rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak bi alihi wa sahbi bi waasitati xadimihi ci diggaleb liggéeykatam bii, teg ci subhaana rabbika ba ci walhamdulillahi rabbil alamin. Li sëñ bi daanee la mooy tontu yi ma la tontu kat mi ngi bàyyi ko ci yonante bi jaar ci man mii ma jot li ko rek, du sama waxi bopp, daa bàyyi ko ci yonante bi rek, man mii ab liggéeykatam di jëwriñam ma jot li ko. Qaala alcheikhu alxadim alayhi ridwanul baaqi alqadim, fa kullu insaan képp nit maxaw ànd naag moom isnaani yaar wala nga ne ñaar, ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar malakun mooy malaaka, wastaani aji ñaareel ji sheytaanun mooy sheytaane. Wal malaku malaaka ma laysa lahu déet di ko ñeel himmatun yitte illaa katbu amalihi ndare bind ay jëfam. Wa sheytaanu seytaane sa laysa lahu déet di ko ñeel himmatun yitte illaa ifsaadu amalihi ndare yàq ay jëfam. Wal insaanu te nit ka naa imun aji saxoo nelaw la baynahuma seen diggante. Qaala allahu tabaraka wa taala wa inna alaykum naka nekk na ci yéen la xaafidina way wattu kiraaman Malaaka yu tedd kaatibiina ñu di way bind. Wa qaala allahu tabaraka wa taala inna sheytaana naka seytaane xaduwun noon la lakum ñeel leen fattaxiduuhu jàppe leen ko xaduwan ab noon. Law lam yabqa doonte desut mina xumuri ca dund ga illaa yow mu ndare ab bis waahidun bu di benn fattu buta te nga tuub ilayhi jëm ci Yàlla tawbatan tuub nasuuxan gu di ab sellaa kon la saluxa kon yiw alxumuru dund ga kulluhoo léppam wasalaam. Ne sëñ bi nee na woon nit day Yàlla boroomam da ko booleeg ñaar, malaaka ak saytaane. Malaaka moo xam ne yitteem jëpp mooy rek bind jëfi doomi aadama ji, te kon yaari malaaka la, raqib ak xatiit, ñooy bind mboolem lu ab jaam jëf. Ñaareel ba mooy Yàlla booleeg nit seytaane mi nga xam ne amul jenn yitte ju may yàq jëfi doomi aadama. Seytaane moom mooy noonu nit bi nga xam ne amul jenn yitte ju may yàq rek jëfi doomi aadama yi. Mu ne nit nag bu yeewu woon dana bàyyi xel ñaar ñii fu mu toll. Mu ne waaye li ëpp ci doomi aadama yi dañoo mel ne ku saxoo nelaw rek, duñu bàyyi xel yaar yi nga xam ne moom la leen seen boroom booleel. Mu ne bi suñu boroom ne wa inna alaykum la xaafisiin kiraaman kaatibiin mooy tegtalu malaaka yi Yàlla booleeg nit. Inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa mooy wane ne seytaane ci dëgg-dëgg mooy noonub nit, te nit war na koo bàyyi xel fu mu toll, xam ne moo di ab noonam. Mu ne nag Yàlla daa baax lool ba nit lu mu sàggan sàggan su demoon ba ak dundam des benn fan dong mu tuub ca dellu ci Yàlla tuub gu sell sell, day mel dundam googee lépp aw yiw la, lépp barke la, lépp tawfiq la. Nga xam ne kon nit li fa muy dund rek bu ko Yàlla baaxee dara rawagu ko, ndax bu tuubee tuub gu sell rek dellu ci boroomam day mel dabu na la ko rawoon lépp lépp. Xayru taxaami ngën ji ñam wa lil muriidi ñeel taalibe ba as-saaliki ba aji soobu dawaamu dikri dil jalaali mooy saxoo tudd boroom màgg ga almaliki kadi aji moom. Wa xayru zaadihi ngën ji yóbbalam attuqaa mooy ragal Yàlla, wal faqru akuk aajowoo li man jëm ci Yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko al amru mbir ma qablu ca bu jëkk wa baaxdu ak ci gannaaw ba. Amma silaaxuhoo ndaal ngànnaayam foqul waxal ne sayfu waraxin mooy jaas yi sàmm, yakoonu coj dana nekk bi ci moom xaatixan di aj dog xabla tamahin buumuk xemmem. Loolu yetti way la. Way bu njëkk bi dane ab taalibe bu tegu ci yoon wi ne daa bëgg a dem ci boroomam, ñam wa gën ci moom mu di ko saxoo saa yu ne mooy saxoo tudd Yàlla. Kon saxoo tudd Yàlla mooy ngën ji ñamu taalibe bu nam boroomam. Ku jëm ci Yàlla itam noonu yóbbal ba gën ci moom mooy taqoo ragal Yàlla ak taqoo aajowoo jëm ci boroomam. Fu mu tollu di ragal boroomam, di lorooka toroxlu jëm ci moom, di ñaan mu xeetli ko. Yooyu yaar ñooy ngën ji yóbbalu taalibe bu jëm ci Yàlla boroomam. Ngànnaayam dëgg-dëgg nag mooy li ñuy wax ak sàmm. Al waraw bi firig sàmm dañ ko daan wax moytu yu lënt yi ndax bañ a jàll ci lu araam.
Ndax kuy jege lu lënt rek boo tuut lee mu jàll ca lu araam. Waaye daa mel ni alwaraxu fii ni mu ko fi indee moom mooy jaam bi génn ci xolam xemmem mbaa yaakaar dara dara lu bokkut ak Yàlla. Nga xam ne naagu na ci lépp lu bokkut ak Yàlla, yaakaar nag Yàlla kese ak xemmemam ak yóotoom lépp jëm ci Yàlla. Kon li mu ne mooy sayfu waraxin, jaas ji sàmm, mooy rek taalibe bi bañ a yank, bañ a bàyyi xel ci wàllu xemam ak yaakaar lu may rek Yàlla boroomam, xam ne lépp ci moom la nekk, lépp moo ko yore te moo koy joxe. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rrahmaani rrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma, yow buur bi, bi xaqi wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana alqaa'ili mi aji wax ne fal yaqul nay wax xayran aw yiw. Yaa man yow mi nga xam ne aw xayta wax yu nga ilayhi jëm ci moom, waf xalul xayra, waf xaloo def leen alxayra yiw wa Muhammadin wa alihi wa sahbi wa asim te Yàlla na nga musal bi jaahi ci darajaam alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbi aqwaalana sunuy wax wa afxaalana ak sunuy jëf wa xayraha ak lu dul ñoom min xayril xayri ci lu dul aw yiw. Amin ya rabbal alamin. Suñ bi daa tàmbalee muslu seytaan lim koy bari la tàmbalee lool, teg ci bismillahi rahmaani rahim, teg julli ci yonante bi, dellu yeesalaat nag waxanteeg boromam ne ko ci àqi sa jëmm ju tedd ji maa ngi ñaan nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang bii di sunu kilifa bi nga xam ne moo waxoon ne fal yaqul xayran man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran jooje la sëñ bi wax. Yow itam nag ne nga wax yu ko ci alquran ne ko wafxalul xayra laxallakum tuflixoon. Bayit ya ngay bëgg a jàng ya ngay njëkk a jot sëñ bi da koo tënkee fal yaqul xayran, ba araf yooyu jeexee mu tekki nag wafxalul xayra. Mu ne nag Yàlla sa yonent bi nga xam ne moo ne woon fal yaqul xayran nga wax yo ci alquran wafxalul xayra, yonante boobu maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga jàmm ak barke mook mboolem ñoñom ak ay saxaabaam, te may nu ci dara jaam musal sunuy wax ak sunuy jëf ak sunu lépp rek ci lépp lu dul yiw. May nu ci dara jaam sunuy wax mucc ci lépp lu dul yiw, sunuy jëf mucc ci lépp lu dul yiw, sunu lépp sax mucc ci lépp lu dul yiw. Amin ya rabbal alamin. Bayit yaa ngi nii. Faw sun texe ya doomu kuk day sax wala munaa ak mébét ya wal faraxu ak mbégte li man ñeel na ka nga xam ne yafraxu dina bég bi ilmin ci xam-xam wa bi sa'in ak ci jëf ji yiw. Mu ne ku Yàlla baaxe sa mbégte nekk rek ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yiw, ku Yàlla baaxe mbégte mépp mi ngi nekk rek ci xam lu baax ak def lu baax. Ku Yàlla may loolu na ko wóor ne Yàlla da koy saxalal texe ak mbégte ak am la mu bëgg faaw faaw. Kon daal ku mbégteem ak sedd xolam nekk ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yiw, na xam ne kon Yàlla baaxee na ko texe gu sax ak mbégte mu sax ak am la mu bëgg faaw faaw. Laysa yafuusu du tuufu mooy du am bil mu naa ci mébét ya fii abadin ci faw Illa lazi ndare ka nga xam ne alima xam na daa taxabudin mbir mi boroomuk jaamu Yàlla. Mu ne li ñuy wax am lépp loo doon mébét ak ngéejoo, loolu daa jafe. Mu ne nag ka ko Yàllay may mooy ko boole yaar, xam xam gu am njariñ te di ko jëfe ngir Yàlla kese. Ku boole yooyu yaar daal, xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba di ko moytu ngir Yàlla, kooku la Yàllay may am lépp lu mu bëgg, jot ci lépp lu mu doon géejoo. Yàqoo duxoo dana ko wommat alxilmu xam-xam ba maxal xibaadati ànd ak jaamu ga ila salaamati jëm ci mucc maxal saxaadati ànd ak texe. Mu ne ka Yàlla may mu taqoo xam nga am njariñ ak jëf ji yiw moom, xam googee ak jëf ji yiw joojee fu mu toll moo koy womat rek jëme ko ci mucc ak texe, xam ne moom mu nga jëm rek ci mucc ak texe faaw faaw. Xul waxal alxeyr aw yiw xay suqulta foofi waxe, was mut te nga noppi an dararin ways lor. Laa tantiqan bul tudd bi fii ko ci sa gimiñ illaa bi durari dara ci ay wurus yu dur, wax yu mel ni wurus yu dur. Laa tushghil bul soxlaal, man na it laa tushghalil lisaana bul soxlaal al lisaana làmmiñ wa bil fodooli ci caaxaan, wa mil na nga jeng xan mafdooli wëris lañu gën ilal faadili jëm ci aji gën ja. Mu ne kon dénk naa la bala ngaa wax rek seet la ngay bëgg a wax, bu dee aw yiw nga wax ko, bu fekkee du aw yiw amul tuyaaba nga noppi. Del wax rek wax ju sell ju rafet mel ni wurus mbaa nga tee saw làmmiñ. Na nga moytu lool lool nag waxi caaxaan, loo nar a caaxaane bàyyi ko te wax lu am tuyaaba. Saw làmmiñ danga koy jéem a saxal ci wax lu am tuyaaba bala mu laa yóbbu ci wax lu amul tuyaaba, ni ki xeeti caaxaan rek. Xud jàppal almanaafixa njariñ ya, wa daxante nga bàyyi diddaxa seen safaan ba, wa bi'te nga jaay albidaxa bidaaya bi sharxi Mustafa naa ci yoonu sunu Mustafa mi. Mu ne dangay xam la baax te am njariñ nga jàpp ca bu baax te bañ a geesu nag safaan ba, mooy la amul njariñ mbaa lay lore. Mu ne it jaayal bidaa jënde ko topp sunna, fexeel ba sax ci sunna si ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tey moytu safaan ba moo di bidaa. Yaa taaliban yow aji sàkku ridal ilaahi ngërëmal buur ba wa rasuli ak yonante ba, wa yëpp tax itam muy sàkku naylal mun naa am mébét ya wa xayra suulin ak ngën ji paju aajo. Ridal ilaahi ngërëmal buur ba wa ridal nabi ak ngërëmal yonante ba fii xamali nekk na ci jëfe bi sharx yi ca yoonam wa al mardi yi wa di wuñ gërëm. Mu ne yow mi ne dama bëgg ngërëmul Yàlla ngërëmul yonante bi, dama bëgg am paju aajo faaw faaw, na la wóor ni loolu lépp yaa ngi koy amee ci taqoo jëfe sunna. Ngërëmul Yàlla ngërëmul yonante bi mi ngi nekk rek ci topp ndigal te toppee ko na ko yonante bi indee, bañ a laal bidaa, sax ci yonante bi indi muy sunna su sell sell. Loolu ci ngay amee ngërëmul Yàlla ngërëmul yonante bi, ci ngay amee lépp loolu ngéejoo, ci ngay amee ngën ji pajug aajo. Ikraamu dil jalaali teraluk boroom màgg ga wal ikraami ak teral ga. Maxaa far na xanaa man coonab ka nga xam ne faasa tuufu na bil maraami ci cakkutéef la. Mu ne lii ma la digal te mooy sax ci sunna dañ koo bàyyi faaw rek mu indi ab coona, coona mënu caa ñàkk, waaye nag bu la Yàlla fayee teral la nga fàtte coono ba nga sonnoon. Wa ji na ngay jubale kullaka sa lépp di rabbika jëm ci sa boroom alkarimi bi aji tedd, yàqut kon mu womat laka jëmee ci yow Al ajra yool ba wayu sirte kon mu baril xulla ka salu néew ya. Da ngay fexe ba jëmale si lépp ci Yàlla, kon mu fay la ngën ci fay ba noppi loo bëggoon a barile te fekk nga néewle ko mu may la ko may, mu jox la ko jox mu bare bari ba nga yéem. Kon daal boo dëgmalee sa boroom ak sa lépp bañ a bàyyi dara, Yàlla fay la ba noppi loo bëgg rek mu jox la caa jox ba nga giijal. Wajji na nga jubale ilayhi jëm ci moom maa lépp loo xam ne riidu danga ko namm tarbax kon nga tonawu wala tuxaawil te bul sàkku ëllësi la nga xam ne lam yu bax daganalee fu ko. Mu ne boo bëggee lu baax da ngay ji lu baax, boo jiyee lu baax bay lu baax, lu baax rek ngay góob te mu bari lool nga tonawu lool. Waaye del moytu nag safaan ba, lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko mooy rek lu mu daganalut, moo xam da ko araam moo xam da ko sib, bul ko jege. Boo jegee lu araam mbaa lu ñu sib kon yaa ngay ji aw ay, te nag nit lu mu ji bay ko rek loolu lay góob. Falaaxu man texe ka nga xam ne nawaa yéene na alxuyoora yiw ya wa faxala te mu def leen mu abbadun lu ñu dappetal la xidal lësi fa Yàlla mi nga xam ne macha lu ko soob in faxala mu am, in faxala mu defu mooy pirim zahiri mi waaye rek mooy mu am. Mu ne ko sax ci yéene aw yiw di ko def boole ci ta bàyyi, xamal ne Yàlla bind na sa texe muy texe gu sax a sax goo xam ne amut fu mu yem. Xibaadatul lazi jaamu ka nga xam ne xawaa làq na al imaan al imaan wa axawahi ak yaari mbokkam ya tuurisu dana sabab ba dana joxe al amaana kóolute. Mu nekk boole al imaan ak yaari mbokkam te mooy al islaam ak al ihsaan, ku boole yett yii al imaan al islaam al ihsaan xamal ne am nga mucc tey ak ëllëg. Li man ñeel na ka nga xam ne laxoo ñeel na ko al imaanu al imaan wal islaam ak lislaam ma axihima ànd ak seen mbokk maa loo xam ne xadd jamaxa dajale na kulla fadlin bépp nga neel. Mu ne boo fexee ba boole yett yi al imaan al islaam al ihsaan xamal ne kon am nga lépp luy ngëneel, xeeti ngëneel yi dara rëwula ca, lépp luñ la ëmbal rek jox la. Wajji na ngay jubale fi xaala ka say jëf ila dayaani jëm ci fayaa kon ba bi di talaasat ci leet bilaa xisiyaanin ci lul mooy bilaa xisiyaanin. Ba na ngay jéem bañ jege ak mooy mukk mukk te sax ci yett yi gëm mooy ndigal te Yàlla rek tax. Yett yooyu daal nee na mooy yett yi ngay doxe jëm ci sa boroom, kon nag doxal yett yi te bañ a jege ak mooy. Sir na nga dox ilayhi jëm ci Yàlla bi di talaasati ci yileet bilaa tawaqufin ci lul ak taxawlu, bilaa tawaqufin warum te nga sàkku minhu ci Yàlla taqabulan ak nangu. Utlub del sàkku qabulal xaq di nangu pas-pas ba wal aqwaali ak wax ya wal fi'li ak jëf ja min mu'til xataaya ci Yàlla muy aji joxe may ya al waali kay kilifa. Dafa fetliwaat li mu waxoon ne la doxal yett yi jëm ci sa boroom te bañ a taxaw bañ a dàcc te di ko ñaan nag mu nangul la. Saxal ci al iman al islaam al ihsaan, bañ a taxaw bañ a tàyyeel bañ a dàcc, te sàkku nag ci Yàlla mu nangul la sa lépp, nangul la say pas-pas, nangul la say wax, nangul la say jëf. Tuub na ngay tuub lillaahi jëm ci Yàlla fii zahirin ci lu feeñ Wa baatinin ak ci lu nëbbu, wa baatini. Yasfu kon sell laka ñeel la almamaru yoon wa muy rombukaay ba, kal mawaatini naka dal ya muy saxukaay ya. Saxal ci tuub tuub gu sell, dellu ci sa boroom, tuubal ko ci biir ak bitti. Boo ko defee Yàlla sellal sa lépp, day sellal sa jëmm, sellal say barab, moo xam foo romb rek di wéy la, moo xam foo toog sax fa la. Kon tuub day tax nga sell, sa lépp sell ba ci say barab sax, moo xam fooy jaar di jàll la, moo xam fooy toog ak sax la, lépp rek Yàlla da koy sellal ndax tuub ga nga tuub tuub gu sell. Xayrul fi xaali ngën ji jëf ya maa la nga maa mooy la nga xam ne uddi ma saxaleef na ko wa waqaxate mu tàbbi fii sunnatil muxtaar ci sunnas ka ñu tànn xiina ma waqaxa ci waxtoom tàbbee. Yaqbalu dana nangu rabbunaa sunu boroom fi xaaloon ay jëf uxidat yooyu jàppeef na leen min haa ci sunna, wa in lam takku ndéem nekkuñu min haa di bàyyikoo ci sunna nubidat kon wacceef leen. Mu ne jëf ji gën ci jëf yi mooy loo seet ba muy sunna, maanaam li yonante bi santaane nga di ko def nag te sax ca bañ a bàyyi, ndax looy def tey ëllëg nga bàyyi xëy na nga yeex a gis njariñ la, waaye nag jëf joo xam ne ju baax la lu mu néew néew nga saxoo ko moom da ngay daal gis rek njariñ la. Te mu ne kat de seet bu baax la ngay def ndax dëppoo naag sunna am déet, ndax lépp loo xam ne dafa jiyoog sunna Yàlla du ko nangu. Balaa Yàlla nangu dara rek dana ca seet yaar, seet ne jaam bi li mu def dëppoo naag li ngën ji mbindeef andi muy benn, seet tam ba xam ndax jëmmam rek a tax moom Yàlla, bu fekkee jëmmam rek a tax te mu dëppoog sunna nag loolaay tax mu nangu jëf jooju. Ardi na nga gërëmloo rabbaka sa boroom bittibaaxil muttabaxi ci topp kañu topp, wala bittibaaxil muttabihi ci topp yonante bi aji topp Yàlla. Wa bi te nga jaay albidaxata bidaa bittibaaxil ci topp sunna bil xudaa ànd ak jub. Mu ne boo bëggee Yàlla gërëm la danga koy sàkkoo ci topp sunna rek, la Yàlla seet ba yónni ko yonante mu jottali ko, loolaay sunna. Boo bëggee nag ngërëmul Yàlla na nga jàpp ca loolee bu baax. Kon da ngay jaay bidaa jënde ko sunna, mooy da ngay bàyyi bidaa faaw taqoo sunna faaw faaw daal di am ngërëmal Yàlla. Wa haadihi al abyaatu ilay bayit nushrat wisaareef na alayha ci ñoom barakaatu usuliha barakay seeni cosaan. Gannaaw nag wa haadihi al abyaatu dañ caa teg barakallahu tabaraka wa taala door a andi nushrat alayha barakaatu usuliha. Nga xoolaat nag ba xam doo gis yax bu def barakallahu tabaraka wa taala teg ca fiiha door a jàll ci nushrat alayha. Su boobaa kon mu ne yi lay bayit baraka barkeel na allahu Yàlla tabaraka wa taala fiiha ci ñoom, dellu ko leeral nag muy nushirat alayha barakaatu usuliha. Wala xaate ñeel na leen minal asraari ci ay mbóot, minal asraari wal anwaari ak i leer, wal manaafi ak i njariñ, wal xóori ak yiw adduniyawiyat yi ko jug àdduna, wal uxrawiyat ak yi ko jug alaxira, maa loo xam ne laa masida déet ndoleen xale yi ci moom. Wallahu Yàlla taxaala al muwaffiqu mooy kay aji tawfiqale li sawaabi jëm ci jub. Wa minhu te ci moom rek narjoo la ni yaakaare daa ngërëm wa tawaab akub yool. Xam nga sëñ bi dafa tënki woon bayit yi hadiisu alquran fal yaqul xayran joojee di hadis ak wafxalul xayra moom la tënki bayit yi. Mu ne bayit yi nag Yàlla daa wisaare barke kay seeni cosaan ci seen kaw, maanaam Yàlla daa jël barke alquran hadis wisaare ko ci kaw bayit yi nga xam ne bayit yi li ëmb ci xeeti mbóot ak xeeti leer ak xeeti njariñ ak xeeti yii àdduna ak alaxira mënu fa woon ëpp, mënu fa woon ëpp. Yàlla nag mooy tawfiqal ku ko soob dëppale ko jub, te ci moom rek la ñu yaakaar ngërëmam ak tuyaabaam. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi dawit takrim. Ña di waroomuk teral mooy dawit takrim. Lil baaqiyaati ñeel na albaaqiyaat mooy way des ya, assaalihaati ya di way baax, asmaun ay tur, tadullukum yooyu da leen di tegtal xalaa nawaalin cig may asmaa gu gën a yëkkatiku. Mu ne li ñuy tuddee albaaqiyaatu saalihaatu, yonente bi andi na ko ci hadiis, tudde leen tur yu yéeme lool yi wane seen njariñ. Waxiye ñoom nag xamsu kalimaatin juróomi baat lañu. Sabxalatun te mooy subhanallah, hamdalatun ak alhamdulillah. Min baadi tayni nekk na ci gannaaw yi yaar haylalatun laa ilaha illallah. Wa baadaha nekk na seen gannaaw takbiratun allahu akbar, wa xawqalatun ak laa xawla wala quwata. Mu ne albaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi ak alhamdulillahi ak laa ilaha illallahu ak allahu akbar ak laa xawla wala quwata illa billah. Am nañu ci boole al xaliyul azim, am ñu ko ci dul boole. Kon boo leen bëggee bool tudd nga ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Asmaa'uha seeni tur xinda nabi fa yonante ba wan naqalati ak way toxal ña. Muqaddimaatun moo di muqaddimaat te muy firi way jiitale, wa mujannibaatun ak mujannibaat te muy firi way soreele. Bilam ci raayin tul benn werante. Wa muhaqibaatun ak muhaqibaat bi firi way wattoo. Mu ne li ñu tudde albaqiyaatu saalihaat ba ko hadis ba andee daa wax ne ñoom day muqaddimaat lañu, mujannibaat lañu, muhaqibaat lañu. Nga dégg nag mu firil la baat yooyu. Tuqaddimu dañu jiital azzaakira aji tudd ja saabiqan mbir mi aji jiitu xadan ci ëllëg ilaa jinaani man jëm ci àjjana Yàlla mi nga xam ne yut yi mu dana saxal arraxada yaatug dund. Li tax yonante bi ne muqaddimaat dañu di way jiitale mooy boo leen di sikkar bu ëllëgee dañ lay jiital ñoom baat yooyu yóbbu la àjjana. Kon muqaddimaat li ko waral mooy kuy tudd baat yi di ko sikkar ngir Yàlla, di ko saxal, di ko baril, bu bis pencee baat yi ñoo lay jiital jëme àjjana. Tu jannibu danañu sori lal addaakira aji tudd ja naaral kaafiriina sawaras way weddi ña. Tahfazuhu danañu ko wattu, wa huwa te mbir moom yuraa def na ko gis fi shaakirina ci biir way sant ña. Li ko tax a tudd mu jannibaat nee na mooy baat yi ku leen di sikkar bu ëllëgee baat yi ñoo lay sorilal sawara ba sawara du la jege du la laal. Li ko tax a tudd mu xaqibaat ba tey mooy wattu gi la baat yi di wattu di la sàmm. Mu xaqibaat way wattoo mooy baat yi day wattu jëmm ja koy sikkar di ko aar. Mu ne kon nag sabbih na ngay wax subhanallah, wa hamdil da ngay wax alhamdulillah, Wal tuhallil te ngay wax laa ilaha illallah. Kabbiran na nga kàbbarit mu xaw xilan mbir mi ngay aj wax laa hawla wala quwwata da ëban ci lu sax. Yazurka kon siyaare la alkubaraaw way màgg ña. Mu ne kon nag na nga saxoo baat yi subhanallah ak alhamdulillah ak laa ilaha illallah ak allahu akbar ak laa hawla wala quwwata jooju. Boo ko saxoo day da nga doon ku Yàlla fonk ba nit ñu baax ñi sax ñu màgg ñi di la siyaare. Wal baaqiyaatu as-saalihaatu, al baaqiyaatu saalihaat daal junnatun kaaraange la, dañ koy firee pakk la waaye fa jublu kaaraange la. Xan kulli su'in walis lépp lu bon, wa sabilul jannati te yoonu àjjana la. Kon ci gàttal al baaqiyaatu saalihaat dalay aar dox sa digganteeg lépp lu bon, dox sa digganteeg sawara ba noppi nag yóbbu la àjjana. Talaasamoo na ngeen taqoo sab xalatan subhanallah bi hamdalatin ànd ak sant Yàlla. Min ba'diha nekk na seen gannaaw maxal xazimi ànd ak baatub alxazim sab xalatun beneen subhanallah. Mool bi daa jum na def ko maxal xazimil xasbala, xasbala bi firi xasbunallah wa ni'mal wakiil, sab xala ngay def foofu. Waxee ñoom allati ñooy ya nga xam ne xaddu xuffifat wayafaleef na leen alal lisaani ci